Ñu siyaar ñëpp Di kontaan.
Di la tatagal. Ñu fekk la fi nga xamante ne mooy Sandaga, place Mor Talla Fall, borom Sandaga. Mu nekk sa xarit, nekk sa frère, nekk lépp ci yow. Tey lan nga wax tey ci bis bi?
Waaw, mais ginnaaw loolu ñu ngi sant ñëpp, di kontaan, xam nga, ci Sénégal, di kontaan ci Ndakaaru, di kontaan ci seen teewaay, xam nga, ah, di leen jox seen cër, xam nga, naan respect. Kontaan nañ ci seen jëmm. Yéen na leen gars yi jox cër, ndax réew mi ginnaaw yéen dara doxul. Information du ay caaxaan, vidéo muy lépp lu mën a doon rek, seen taxawaay mooy numéro 1. Loolu na ko Sénégal xam, monde entier respecté na ko, Sénégal a des. Dañ leen war a jox cër ndax ay kilifa yu mag a mag ngeen. Lépp lu fi nëbbu, lu ñuy feeñal, lu ñu bëgg a jaay, lu bëgg mu jar yëpp ci yéen lay jaar. Na leen gars yi jox cër. Kontaan naa ci seen jëmm. Waaw, li ñu fi indi nag mooy Mor Talla Fall, borom Sandaga. Man ak moom du tey, démb la. Ñu moom daf may fàttali, xam nga, jamono bi muy teg taabal ca Sandaga bu njëkk ba, ba Yàlla dogal mu def lii. Loolu jom la ak fulla ak faydaam la. Ku am fulla, am fayda, am jom, respecté doomu aadama moo waral ñuy bàyyi suñu lépp, sonn, nekk ci coono, ànd ak moom ci lépp lu muy def. Ba tey Yàlla dogal mu def ma ambassadeur. Yaa ngi dégg, looloo waral tey sunu teewaay ak coono biñ ciy daj. Xam nga, mooy loolu daal. Waaw, am na loo xam ne lu mënul ñàkk la daal. Bien.
Innové bi nga xamante ni Mor Talla Fall borom Sandaga bi nga koy def, mën naa ni léegi nekkatul chaque un an, chaque 6 mois Mor Talla yokku ci lim nekk.
Waaw, non, loolu moom sant Yàlla, julli si yonent bi. Moom kaana bu mag a mag la, comme li ma koy wax. Am na fulla, am na fayda, bëgg na liggéey, xam na ko, xam na fu muy teg tànkam, xam na ni mu koy doxalee. Li ko jaral ba mu jaral ko muy dem ngir bégal waa Sénégal, di tukki fu nekk ci àddina bi, di xool ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a gënee, mu def ko, defar ay boutique yu luxe, def ci ay millions de millions de millions. Déplacement am rek du ay caaxaan. Yaa ngi dégg, kan lépp lu muy def nii investissement la à long terme, du tey, ñëwagul. Yaa ngi dégg, nii nii yéen lay bégal. Gars yi soxla dara, waroon dem déplacé woo GP yi wala dugg fii génn uti visa pour dem jëndi bagage, moom da la koy defal en gros détail ak lu mën a doon. Boo ñëwee mu jàppante ak yow. Ñu bare bare mu ngi fi si dëkk bi, ah, ubbi ay boutique, moo leen jox ñu dem liggéey, jox leen ay bagage, jox leen sax ñu jaay ba pare, doog a ñëw liggéey, doog a ñëw versé. Ndaanaan bu mag a mag la.
Complicité bi nga xamante ne am na ko ak yow, am na ko ak Mariasine, lan la?
Waaw, loolu mooy alxaqatu rek, dëgg du ay caaxaan. Waaw, dëgg ju wér la. Waaw, loolu xam nga boo ko seetee ci Alxuraan ni ko gis, kilifa gu mag a mag la. Waaw, dafa nekk nit koo xam ne nii mooy li ma la wax rek, nit ki boo ko joxee li mu moom, mu delloo la li nga moom. Looloo ko yóbbu ba fi mu yegg si nii. Xam nga, di kilifa bu mag, di d'accord, di ko di ba pare nangu. Xam nga, loolu kese la. Diggante moog Waly, ñëpp xam ne nu mu demee. Moo démb la, moo dama ne la ba ñuy ñëw Sandaga bu njëkk bi fii, da ngay ñëw mu ne la balaa ngaa wax dara demal añi. Boo jubalee léegi mer baa ngi foofu. Keneen ñëw nuyoo, mu ne la demal añi. Keneen ñëw nuyoo, mu ne la demal añi. Bu ngoon jotee, bu fayee facture ci maire bi, la mu jaayoon yëpp lay fay, lay mujjee fay, ndax demal añi. Kooku ndaanaan la. Xam nga, xolam lu mu yor du maanaam xol bu rafet la quoi. Te Yàlla dina ko may lu ne ci àddina. Waaw, ndax dafa yéene na nit ñi, xam nga, baax na, tabe na. Yeah.
Alors ku wax Met Shop nag, wax Maar Wally Ballago. Jamono bii nga jege ko lool, mais mu def kàmbagam, mais heure bu ñëwee dafay susciter beaucoup de bruit. Bokk na ci sortie Pawlish bi nga xam ni def na ko, di dal ci kaw Maar, di wax que ni Maar dafa immature. Ana lan la Met Shop di wax ci loolu?
Non, ñu ngi waaw, ñu ngi sant di dégluwaat question bi. Jamono ji moom du jamono ji, jamono jee la ak jamono jële. Man ak Maar du tey, démb la. Jamonoy ABCD la ba tey ba Z. Comprendre nga? Ah, parfois nag day jar ma jékki-jékki mel ni ku def mode silence wala yu mel noonu. Mais dàqantewu ma seeg kenn, amul P ak deux, ñëpp ñoo teewandoo. Yaa ngi dégg? Ñi ci des nag, xam nga, yooyu ay trois points de suspension la, du mu ci jéggi. Comprendre nga fu may waxee? Ah, ndax man li ma xam mooy fexe mu neex, créer mu neex, ànd dem liggéey. Yaa ngi dégg, reposé comme ni ñu def barki démb ca Allemagne. Yëngal ba tubaab bi xëy à la une bind sawaay the king of the ni liñ doon seet ci doomu aadama bu am Pastef, bu am xam-xam, bu mën a way, bu présentable, bu xeere, bu jantal, gis nañ ko ci waa ji. Dañoo fas yéene liggéey ak moom. Allemand yee ko wax, du man. Dégg nga wax?
Alors allemand yee ko wax, mais dafa nekk loo xam ni tey jii nii Met Shop buñ ko gisee dafay baax mu indi ci ay leeral, ndax moom Wally tey jii nii bu nit génnee wax ci moom dara, dafa am ay fans yoo xam ne dañu koy topp, ñoom duñu comprendre li nekk ci biir. Dafay baax nag benn Met Shop daal di ñu leeral ñi nga xam ne ñoom ñooy wax te xamuñu donc li ci biir Met Shop, ñu mën a xam à travers yow.
Waaw, li ma la mën a xamal daal mooy ku yéeme yéeme la. Nit ku baax a baax la. Du way, maanaam du waykat kese kese kese. The king of the trois points de suspension. Of the bi nag, lu tax ma dagg ko foofu, man xam naa ko te fii ak 3 at laa koy wax. Man maa ne walliw la, ndaanaan la, xol bu rafet a rafet la yor. Bëri na yërmande, gaaw na jooy, baax na. Li mu boole dafa bari. Wally, gars yi bu ñu xoolee di ko gis, musique la ñuy gis ci moom. Waaye leneen ak leneen moo nekk moom la ngemboo. Waaw, du nit simple. Kaana bu mag a mag la.
Kon li ñu koy waxal du moom.
Dama ne Wally moo leen benn bu dee lu jëm ci lijjanti problème am, wax naa ko, waxaat ko, moo leen gën a bandi 100 000 yoon. Wagala loolu wax naa ko léegi mu def 2 at. Xam naa ko démb ba muy fubal ba muy way nii, moo leen gën a xeere 100 000 yoon. Li xew yëpp mën na ko lijjantil boppam. Moo tax dama koy bàyyi mu koy lijjantil boppam. Wax naa ne du ma ko xeexal, du ma ko xulool, ndax ban moo ma gën a bandi. Billaahi wallaahi.
Mais jamono bi, est-ce que état d'esprit am tey jii nii tal na ko? Parce que dañuy gis que ni Maar daal dinay def anniversaire am, soxna daal di ko koy defal, mais ñu bëri dañ ne c'était pas le moment, parce que Maar bi ñu gis nii nekkul sax.
Waaw, léegi nag yow maar bu nekkul, ñuy fexe nu mu nekkee, ngeen bañ ne du nekk. Ban monde lañ nekk? Yow parfois boo nekkul doo génn topp géej gi di dox, wala nga dem banc jaaxle toog fa. Lu tax ñu def ay banc public si dëkk bi? Pour boo nekkul nga dee ma dem soulager wu, xool fu neex nga dem fa, fu sa gars yi nekk lang ñu dem changer air. Mais affaire bi loolu mooy àddina. Waaye dañuy fexe nu mu nekkee, possibilité bu ñu am ci àddina rek, xalaat ne kii lii dina ko nekk loo, dinañ ko créer nekkal ko. Waaye du lu muy yëg, du lu muy préparé, yëpp dañuy xalaat rek mu rafet rek, surprise. Xam nga soxna ndaanaan bu mag a mag la, ah moom tamit di kilifa gu mag, di sëtu yonent bi, di ku bëri yërmande, ku baax. Lépp loo xam ci lépp loo lu mu am ci xalaat bu rafet rek ngir borom këram xelam dellu siwaat, xelam dal, mu féex, ma nga ca.
Mais benn laaj ma lay laaj Sidi Diop di waajal Zénith di doomu Sénégal, te ngeen miin Zénith loolu yéen tey bu ngeen gisee beneen waykat bu dul Wally fas yéenee dem, ban conseil ngeen koy jox?
Conseil biñ koy jox daal mooy mu ngi dem fu wow Kongo, yal na ko Yàlla noyalal. Wax naa ko ni ko Sidi répétel Ndakaaru, dem balance ca Paris jouer comme ni ko ñëpp di defee. Di ko ñaanal Yàlla mu am ci ndam, ndax ñun ñëpp ñoo far, c'est le Sénégal qui gagne. Ñu ngi fekk ñun ñeenti date ba juróomi date, moom mu am bennam, ñu ñaanal nañ ko mu réussir ci bennam boobu. Moom tamit mu ñaanal ñu réussir ci sunu juróomi date yi, te lépp Europe lay xew. Dañoo jógee Ndakaaru dem liggéey ji. La ma koy xamal mooy na fexe jaxasoog ñëpp, ndax Zénith du ruq, du pantere, bayaalu xoja bajaan la. Na liggéey bu baax a baax, concentré, du ay caaxaan. Waaw, lu wow koŋ ngi noonu. Waaye nag the king of the ku bëgg a dem, maa nga bëgg lu baax ci musique, maa nga bëgg ci am lu baax ci musique, da nga koy jege, maa nga koy riisu, moo la ciy génne. Lu leer laa la wax.
Kon jàpp nga ni Sidi daf ko war a invité pour foofu mën a fees?
Kenn Wally ku ko éviter yàq sa lu lépp, sa lépp nga yàq. Kenn du ko éviter, da nga koy invité. Kilifa gu mag a mag la.
Am na le 29, am na le 29 boo xam ne war na ko jouer juste pour concurrence ak Sidi Diop aussi, loolu tamit loolu ci dara.
Waaw, non, mais xam nga ñi nga xam ne lu mel ni yow mi yaay gis concurrence, ndax da ngay bëgg mu neex, dëgg la. Waaye tey Wally tëggul boppam, promoteur yaa ngi fi yor seen xaalis, jëndkatu marchandise yaa ngi ñëw fii di jënd en gros ci Mortala, dañ lay jaay. Wally bu doon tëgg boppam du tëgg le 29.
Am yeneen influenceurs yoo xam ne dañu ñëw ci Wally, ñu bëri di wax que ni ñoom tax nañu image Wally léegi dafa late.
Waaw, non, mais xam nga ku xew moom di nga late. Late moom Wally dina ko def de, ndax dafa xew. Influenceurs yi fii ku ñëw ñëwal fii kër Serigne Touba la. Réew mi ko wàccee ci réew xamoo foo jëm, kër Wally nga jëm, nga lekk naan, ñu jox la yére, nga sangu ba set, solo la ay dàll yu bees, nga génn doo ko doxal. Loolu waa The King mooy def loolu. Waaw, ndax fii kër Serigne Touba la.
Mais nag bu ñu gisee Pawlish mu génn wax Wally dafa sama tur, te bu njëkk ba da doon toog ne Wally mooy baayam, Wally référence la, Wally moo ma defal lépp li nga xam ne baayam defalu ko. Tey ñu gis pourtant bu ñu Wally sonnee ci moom, ëllëg day jékki-jékki wax ci moom lu ñaaw. Yow Met Shop, ban position ngay taxawee, ndax ëllëg yow tamit mënuñ la sédd nga waxal Wally lu bon?
Waaw, non, xam nga man moom li ma xam mooy Wally dafa am nit yoo xam ne noonu la ñuy juddoo, dañ lay defal lu baax nga fay leen lu bon.
Kon Pawlish exemple la ci ñun ñëw.
Non, dama ne Wally moo mel noonu, man noonu laa mel. Su ma defalee nit lu baax, lu bon la may fay. Moom Pawlish mun na mel noonu, yaa ngi may dégg, mun na defal nit lu baax mu fay ko lu bon. Àddina moo demee noonu, mal entendu mun na am wala ñàkk comprendre mun na am. Pawlish ak Wally démb la, tey soog a ñëw, yaa ngi may dégg. Kan peut-être coow moo am ni rek, ku nekk di xëcc, dugg na fii, génn na fii, mais Wally si boobu yëgul ne sax coow am na, wala yëgul ne sax mook Pawlish peut-être yaa am na lu ci am mal entendu wala nangam wala sangam. Moom nekkul foofu, xam nga fu may waxee. Te affaire bi compliqué wul. Wally tey mun na am jot, suba mu bañ a am jot. Pawlish mun na am jot ñëwal Wally, suba mu bañ a am jot ñëwal ko. Affaire yi loolu la quoi. Xam nga ñun ñëpp ñoo far ci Sénégal, c'est mooy ni ma la wax rek, ñun ñëpp ñoo bokk benn ASC. Ndamu Wally la ñuy ut, moom lañ bëgg mu dem ca kanam. Pawlish boo xaree xolam boobu, Wally nga ciy fekk. Buy nelaw moom lay nelawee, bu yeewoo moom lay yeewoo.
Mais looy wax ci Wally mënul nitam?
Mën nitam, Wally mën nitam, mën nitam moo tax ña ko jege ñëpp Ñamuy àndal ñëpp ci lépp ñoo jël pie. Amul benn waykat booy gis ci àddina ñamuy àndal gën ñoo tàng ñun, gën ñoo xeere, dàq ñoo sañse, gën ñu ëpp ñu ay pexe. Macha Allah, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Amul ci léppam. Wally mooy un ci musique bi, ñun ñooy un ci lii ak ci lee. Dégg nga wax ji? ASC bu xeere la, ñëpp ñoo ci jiitu, ay El Pacho ak ña sa des ñëpp ñoo jël pie. Ndax ñu kenn, waaw.
Influenceurs yi.
Waaw.
Kii sa inspiration bi xeere The King of the fan la jógee? Jërëjëfati.
Waaw, non, xam nga soo liggéeyee ba toll fenn fi, yow war nañ la xool ba xoolaat la ni la jërë jëfati jëfati jëfati. Du dëgg. The King of the lu ñu natt la, xool gis Ndakaaru, xool waykat yi fi nekk. Li ma wax rek barki dem, bismillahi Sénégal rahmaani Ndakaaru raxiimi almadi, ku toogoon place yu jàmbur na nga jug. The King of the yegsi na. Waaw, loolu mooy li am. Bu ñu nattee affaire yi, gis li mu def ci musique sénégalaise, kooku war nañ mérité nañu wax ko The King of the. Ni ñu waxee woon Youssou Ndour The King yem fa, ñun ñu indil ko The King of the. Moom Wally nangu jël na cëru ko bañ.
Mais temps yii nii dañoo gis ne fii la sang n'est pas là le Suritas Almadi instant nii moom moo jeey, moo koy feesal, moo koy buum instant yii bu ngeen demee woon ba tey.
Waaw, Momo kaana bu mag la. Mooy li ma wax rek, Momo nangu na cëru ku bañ, nangu cëru ku bañ nag, lépp lu am rek moo looloo ko may. Dama ne The King of the buy génn réew mi, mook président ñoo yem, dina fi bàyyi premier ministre mu doxal. Yaa ngi may dégg? The King of the buy génn réew mi day gestu xool kan moo nangu cëru ku bañ, ñu jël ko, mu jël dénk la réewam, dénk la ay fansam, nga booleeg say fans doxal.
Kon da ngaa jàpp ne ñi ci des dañu bañal Wally?
Non, mais ñooñu néew ma la bañal rek, waaye dañoo sangoo seen mbàjj tàngaay. Tàngaay buy tàng bay bax nga sangoo mbàjj, tooy xepp ngay def, ñaq bay siit ngay def, doo am jàmm. Waly boo bëggee am jàmm da nga koy bëgg, ngeen bokk ndey ak baay, ndax gaynde gu mag a mag la, ñëpp la yéene jàmm.
Pour yow lan mooy problème bi?
Problème amu fi de, problème gars yi, problème amul. Gars yi ñoo nanguwul lu Yàlla dogal, te boo nanguwul lu Yàlla dogal, Baye Fall ci coono rek ngay dëkk.
Invité ñu ne bi le 29 bi, le 29 si Zénith bi.
Waaw.
Ñu ne invité surprise bi Wally Seck la, loolu si wax.
Lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, waaye xanaa ci balance bi lay ñëw.
Laa bëgg.